Yaatal gi ak ñetti doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci gaal gu suuxe kon ca dex ga nekkee ca Anda, commune bu Nabadji Civol ca Matam. Ñaari jigéen ak benn xale bu am 1 at kon ñoo fa daal di suux. Li ko gën a waral nag bokk na ci ñàkkoon a sol ay gilet. Loolee kon tax nag préfet gox ba di leen ñaax ngir ñu gën a moytu. Ali Bandel Ñang.
Gaal bi di ci di sorewul dara dëkkub Anda fare ci biir commune bu Nabadji Civol. Ci njeextal la ñetti doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan, gannaaw ñaari jigéen yi nga xam ni ñu ngi amoon diggante 25 at jàpp 30 at. Néewub xale bu góor bi nga xam ne li mu am sax weesuwul 1 at. Daanaka filet yi doon napp ci biir dexub Sénégal gi, ñoom ñoo ko repêché. Gannaaw nag mu nekk ci état de décomposition bu sori lool, tax ba kilifa gi daloo wàllu yoon ci loolee daal di ordonné ñu daal di koy rob ci site bi. Mu di ñetti doomi aadama yi nga xamante ni ñàkkaat nañu seen bakkan, muy tegaat ci kaw table bi rek ñàkkum karange gi ñu nemmeeku ci anam bi askan wi di jëfandikoo ndoxu déeg yi, waaye itam ndoxu dexub Sénégal gi. Ci mbir mi la nag jéem nañoo jéem ba ami xalaatu Souleymane Ndiaye, mooy préfet bu département bu Matam.
Léegi nag loolu métit la woo xam ne nii lu fi amaat la, parce que seetlu nañ ni période bi nga xam ne nii mooy période tàngoor bi, nit ñi dañuy daw wutali dex bi di sangu ak bu ñu buggee traverser aussi, et cetera. Mais loolu yëpp, at mu jot ñu wax ko, nañu faggu, parce que état du Sénégal bàyyiwu leen noonu. Nit ñi lu ñu leen di ñaan mooy bu ñu buggee traverser, dugg ci gaal, nañ sol seen gilet de sauvetage. Naka noonu aussi jël nañu ay mesures ak sapeur pompier pour ñu gën a surveiller fii xale yi di sangoo ak fii nit ñi di jàllee di jéggi. Ak police des frontières aussi wax nañ leen ne gaal guy déparati, képp ku ci dugg na sol gilet de sauvetage wala gaal gi bu mu départ.
At bu Yàlla sax ci diwaanu Matam, jamono bi ñu mel jamonoy tàngoor, ñuy dëgmal nawet, ay doomi aadama wéy di ñàkk seen bakkan. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Ñang. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 4 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dawalkat yi ne fan yi takk der yi dañ leen a gën a singili ca Ndar Géej. Lu toll ci 25 chauffeur ñoom lañ fa daal di jàpp. Moo di kon chauffeur yi dawal oto yi ñu duppee war gaynde yi di daw diggante Saint-Louis ak Dakar. Tax nag seeni naataango doon manifester ca buntu police ba ak tribunal ba fa nekkee ngir nag ñu daal leen di bàyyi ci ni mu gënee gaaw. Cheikh Tidiane Mbodj moo wax seen kàddu, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
De 20 personnes te loolu yëpp jàpp ñu leen si yoon, ndax oto yi oto transport lañu. Transport bi nag, maa ngi ñaan président naka libéré, naka libéré Allo Taxi. Dañ ko war a libéré partout dans le Sénégal, parce que mënuñu nekk ci kaw tëli bi loolu liggéey bokk ak alkaati yeeg gendarme yi mënul ne. Ousmane Sonko, ñun ñoo ko faloon.
Ñoo ko xeexal.
Te ba mu ñëwee Ndar, gis na ni nga ko fi teeroo. Doléance bi fi gën a am solo nag mooy jeunesse bu Allo Taxi bii. Ñun li ñu liggéey fii si Ndar, bu tardé àddina tukki, parce que licence yi mënuñu ko bàyyi. Nga jënd soto 5 millions, seen waa kër amuñu lu lekk, amuñu lu naan, da ngay génn wuti ko. Fii ñu fi nekk ñëpp ay responsable lañu. Amul ku si ko xam ne boo xëyee suba sa kër doo fa bàyyi 7000 wala 8000. Amul. Bu amul ngeen wax ma du dëgg. Kon dëgg ak suñu licence yi ñu téye, ñu bàyyi ko.
Takk der yi itam la jigéen ñay jaaye ca gare routière ba nekk ca Caajaay ne ñoo leen sonal wit ñu ni fun teg ñu ni leen teggi leen. Ndeye Mati Dieng.
Allo, waaw, nun noo ngi nii di wax, noo ngi nii di wax.
Dañoo wootante ba ñoom ñëpp fees ci gaaru routière bi nekk file ci Caajaay. Ñoom nag dañ leen fay jëlee, waaye ñu ñëw takk ay morso yu xonk ngir ne dañoo am naqar.
Waa garage Caajaay dañuy ñaan ndimbal ndax danoo sonn, danoo dawa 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 daw ba bëgg a dee la. Nun nag bañu noo dem garage tey, bañu noo dem garage ëllëg, waaye oto yi ci boppam ñoo dugut garage. Arrêt yi, ñaari arrêt yi oto yi taxaw yëpp, oto yi dañ fi taxaw di yëpp, te nun arrêt yooyu oto yi yebe fi la ñuy gise sunu bopp. Garage bee gise wuñu fa sunu bopp ndax oto dugg fa, oto duggut, oto génnul, waaw.
Mati Mbay ak ñi leen mu àndandool di sàkku ci kilifa gi mu dawal yërmande, bàyyi leen ci bërëb bi li nga xamante ni liggéey yi tàmbaleegul.
Gendarme yi ne sous-préfet leen yebal, ñu dem ko sous-préfet, sous-préfet ne Omar yu ma ko yebal. Ñun nag dañoo sonn, dañoo dam. Ñuy ñaan nag Bassirou Diomaye ak Sonko nañ ñu dimbale, jàppale ñu. Wàcc bi ñu wàcc moom moo tax ñu yaakaar ne ñun ñoo waa gaara sa leen wàcce, te ñun du ñun doo nga leen wàcce. Rond-point bi ñu koy defar nee na tant que appuyage bi yeggul duñ ko defar. Ñu ne ñun dañuy jóg far force. Bët bu set ñu ñëw fekk ñu fi buub ñu suñuy marchandise yëpp yàqu na.
Ndax Guèye moom di woo maire bu Caajaay bile di Oumar Youm, daf leen war a sàmm ndax moo leen ko digoon.
Nee na day raxas Caajaay, waaye nag ñun bañu ñoo jóg fi ñu nekk. Garage bi buñ ko defoon ba mu baax, oto yi ñuy dugg normal, ñu gis fa suñu bopp, kon duñ fa jóg.
Soxna yi leen nag kon ñu xamal leen ni Bés buñ leen fi fekkaatee dinañ leen yóbbu ci yoon, waaye terewul ñoom ñu dogu ne dañuy wéyal seen liggéey ndax jàpp nañu ne gàllankooruñu kenn.
Nee na nag suñu fa fekkee dinañu defee de Mbuur la ñu yóbbu na buub ñëpp yóbbu Mbuur kon, waaye duñu fa jóg ndax dañuy daal suñu doole.
Ndeye Mati Dieng, Thiadiaye, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Mati Dieng. Ñu jóge Caajaay dem ba Labgar. Foofe ay ndaw yoo xam si ci xëyum ndaw ñi leen jëloon, nee nan 3 weer jàpp 6 weer a ngi nii kenn fayu leen. Baye Assane Diaw.
Ay ndaw te ñu jëloon leen ci li ñu duppee xëyu ndaw ñi lottu nañ ci seen payoor yi tardé. Loolu moo waral ñu jógee Labgar wutali Linguère, lu toll ci 70 kilomètre, ngir wane seenu jaaxle. Ali Sarr moo wax ci seen tur.
Dañuy liggéey bokk ci xëyu ndaw yi ci Grande Muraille, di liggéey ci agent forêt bu Labgar, mais dañuy gis ne dañu yoreel ay weer yoo xamante ni dañu jàpp ne dañu ko bañ a fay, te di fay ñi di bàyyi ñi, loolu rek la ñuy mën a jàpp mooy bañ a fay la. Kenn ku si ne yoral nañ la 3 weer, mais ñi nga xam ne ñu ngi suñu ginnaaw am na ñu yoreel ay 5 weer, ñi 6 weer. Mu doon lu ñu métti, ñu jooy ko nag fépp fi nga xamante ni war nañ fa taxaw wax ko laataa ñuy agsi ci rajo bi.
Lii nag jural leen ay jafe-jafe ci seen wàllu dundin.
Di liggéey ba weer dee te duñ la ko fay, dafa doon lu métti. Koor gi ba korite ñu ngi yaakaar suñu xaalis, bëgg teral suñu njaboot, bëgg am lu ñu toogee ak suñu njaboot, dara sottiwul. Ba nii ñuy wax ak yow amul fu ñu demul.
Ba tax ñu siy woo kilifa yi ngir ñu andi ci ay saafara.
Ba tax ñu ngi tàllal loxo kilifa yi, surtout kilifa yi Jolof yi, di si tànn suñu doomu gox muy El Malick, di wax premier ministre Ousmane Sonko nañu bàyyi xel, ñu xam ne ñun ndaw yi Labgar ña ngi ñuy jaay doole, ña ngi ñuy def loo xamante ni neexuñu te duñ ko nangu. Suñu xaalis dañ ko soxla ci nu mu gën a gaawee.
Bu ñu sukkandikoo ci Ali Sarr ba tey, li ñu mel la seen yeneeni morom féete ci dëkk yi di Amali, Tessékéré, Wido ci Ngoli ak Lougaré Thioli di dund ñoom itam bu yàgg ba léegi. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Baye Assane Diaw. Jubo moom quartier la bu nekkee ci commune bu Kër Massar Nord. Foofee moom daanaka lépp la ñàkk, du ay école, du nag kër docteur, ba ci yoon yu baax. Tax nag askan wa génnoon di yëglu. Aminata Ba.
Ñu ngi fii ci quartier Djibo bu Kër Massar Nord, ab engin nekk di maasale ay jalu mbalit yi nga xamante ni ñoo fës fu nekk. Bu weesoo enclavement bi, ñàkkub cet bi daal di fës ci bile quartier, nekk sax njaaxare Issa Fall.
Insalubrité bi nga xamante ne moom moo am fu waaye riire ca kaw, jël say yu bon ak say ñëw déposer ñu ko fi, def ko genre dépotoir. Ñu dëkk fii très près, ñun ñooy subir les conséquences.
Ci bile quartier bu Kër Massar Nord, bâtiment yu ñu abandonné, bassin de rétention bi nga xamante ni pareegul ak ñàkkub éclairage public daal di yokk ñàkkub kaaraange gi.
Mais bassin bi depuis 2019 bi ñu ko commencé ba léegi, mujj gi refuge la mujj nekk. Fréquenté boobu ñu koy fréquenté moom moo andi insécurité bi nga xamante ni moo am fii ci quartier bi. Amul lumière, amul dara.
Bàyyi dëkk ci bile quartier di ñaawlu ñàkkub ay jumtuwaay ci seen gox bi.
Quartier bi mën naa wax ni tey paracétamol sax laa wax, boo fi bëggoon a jënd dina la coûter 300 francs. Quartier bi amul poste de santé, amul dara. Quartier bi mën naa wax ni lenn daal la am, bitik bu ñuy jënd am na fa.
Yile manquement nag ci bile zone dara waralu ko lu découpage administratif bu jaarul yoon, bu ñu sukkandiku ci Ami Diop dëkk ci quartier Jubo.
Maire yi nga féete Kër Massar, muy Kër Massar Nord di ca Moustapha Mbengue, ba heure bi dañuy xëccu naan fii si ñun la bokk, mais deful ñu fi dara. Te li ci ëpp nag état moo ñu ci mën a dimbali.
Ñu gën leen bàyyi xel, waaye itam ñu daal di fay amal ay investissement, nekk li nga xamante ne moom la ñuy dëkkee ci quartier Jubo di xaar ci autorité locale yi ak nguur gi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, baykat yu bassin arachidier bi li ñuy ñaax jëwriñ ji ñu dénk wàll wi yees moo di mu daal di jublu fi mu toll nii ci jiwu yi ak engrais bi, ndax nag jot na sëkk. Nee nan daanaka weer képp des nawet bi yegg si. Conseil interministériel bi ñuy wax ñu ni nekkul loo xam si nag urgence la, mën naa xaar. Cheikh Tidiane Cissé mooy seen secrétaire général, ñu teewlu ko Amadou Sabax Ba.
Balaa ngay def naam nekk fa, balaa ngay def transformation, je pense que ne li ne kët ne jonn te mu ngi taxaw te jaaxal baykat yi mooy hivernage bi nga xam ne ñu ngi ko jublu, te déggaguñ ci lenn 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 lu nga xam ne dégg nga maam fees na suñuy bët pour ñu xam ndax hivernage bi dana jaar ci yoonam du jaar ci yoon, parce que xamaguñ semence yi ndax yor nañ ko, ndax naka lañ koy distribuer, parce que un mois moo ci des. Te maa ngi dégg ay conseil interministériel, parce que buñ ko bëgg a teg ci technocratie mais alors nañ dajale ba xam lépp sol koy teg te temps bi gàtt. Je pense que ne il risque da nga maam d'aller tout droit da nga maam à des situations très difficiles. Léegi nag problème bi mooy ñoom un mois pour nga désigner si dégg nga maam gerte gi, xam fan la jëm, do joxe ay notification, dégg nga maam certifié ko mu jëm fi mu war a jëm, nga war koy joxe moom ak engrais yëpp. Je pense que ne loolu c'est un problème bu nga xam ne c'est énorme. Il y a pas à réfléchir de midi à 14 heures. Il faut que dès maintenant ñu xool naka lañ koy defee pour da nga maam avoir le temps qu'il faut pour, parce que hivernage bi nañ ne ren dafay gaaw a taw.
RFM.
Rajo Askan Wi.
Tey maa ngi leen ko doon junj ci boppu xibaar yi, mu di kon gaz yi nga xam si dañ ko daal di tere nag ren ci daaka bu Medina Gounass. Comité d'organisation ba nag ñoo ciy yëglu ngir nag gën a wattu li nga xam si moo di lakk ya fay am at mu nekk. Tey ji kon lañ doon amal ab réunion jëmale ko nag ci googule bésub diine ak jëwriñ ji ñu dénk wàllu intérieur, Cheikh Ahmed Tidiane Kébé, moom mooy président comité d'organisation bu daaka bi. Ñu teewlu ko ak Oumar Mbow.
Ñun comité d'organisation tey bu ñu fi ñëwee, suñu xel dal na ci engagement yi ñu fi dégg ak yi ñu fi jël. Déjà bu ñu defee réunion bu ñu defoon le 8 avril au niveau de Kolda, gisoon nañu am na yenn engagement yoo xam ne il fallait que ñu andi ko à ce niveau là. Et tey engagement yooyu noonu, solution yi ñu joxe, yi ñuy proposé, solution yi rassuré nañu, d'autant plus que Daaka bi c'est dans 4 jours incha Allah. Waaw, léegi pèlerins yi, comme chaque année, ñoom xam nañ ne que suñu ñëw, bonbonne de gaz yi ñu ko utiliser. Ñun aussi, ce qu'on fait, on passe par médias yi comme fii, expliquer leen ne que foofu noonu, surtout ren dañoo nekk ci at boo xam ne Daaka bi dafa xaw a bouger, dafay dajeek période bu bari ngelaw. Loolu baax na ko ñoom suñu ñëw ñu sóoraale ko bonbonne de gaz yi kenn du ko utiliser foofu pour un souci de sécurité.
Daaka boobee 27 ci weeru avril bi jàpp 6 fan ci weeru mai lay am. Fulaadu nag di ko waajal bu baax a baax, Abdoulaye Diallo.
Jullit yu diwaanu Kolda ñooy waajal bu baax a baax Daakaw Medina Gounass, fu ñi fi ngànk wàllu wergu yaram askan wi daal di sol seeni dàll ngir dem nemmeeku matuwaay yi ñuy jëlagum. Docteur Yaya Baldé di directeur régional de la santé bu Kolda dem na ba ca bërëbu Daaka bi.
Saay bu Daaka bi di waaj a jot, ñu dañuy jël 4 ba 5 fan balaa muy jot pour ñëw saytu li nga xam ne moom moo nekk ci frontière. Xam tamit ñu xool service aussi nu ñu lëkkaloo, mooy daanaka brigade d'hygiène bi ak waa police des frontières, mais tamit ak poste de santé bi nga xam ne mu ngi foofu, naka la ñuy defee seen liggéey, ndax am na lu leen manqué ci ay jumtuwaay, comme ça ñu mottali ko.
Ay jullit yu bari ñoo faral di bàyyeekoo ca réewum Guinée Conakry ngir ñëw teewe Daakaw Medina Gounass. Looloo waral ñu jël ay matuwaay ngir frontière bi.
Ni fii ci Medina Gounass dana am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy jógee ci yeneen dëkk yi, surtout ci République de Guinée. Te xam ngeen ni poste santé, poste frontalier bu Kalifou, point de passage RSI la boo xam ne ci point de passage en tout cas désigné yu gën a am solo ci Sénégal ci la bokk. Donc toujours dañuy dem foofu saytu lan lañ fa lal pour que ñi nga xam ne dañuy dugg, naka lañ leen di saytuwee pour que lépp luy en tout cas feebar bañ ñu bett.
Ñoo ngi waajal ay garab yu takku ngir këru docteur yu Medina Gounass ci diiru Daaka bi yépp. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Serigne Saliou Seck.
Bataaxal bu tukkee ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, nga xam si nag daal daañ nañ koy fesal ni ki tey jii, ne tey lañ gën a nekk ci seen njiit ci ginnaawam di président Macky Sall mi fi jógee kon ci nguur gi ci lu yàggul dara. Nee na nag waxtaan nañ ci seen biir ndaje mi ñu amale ko ca pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale, ne tey jii itam lañ gën a taxaw ngir nag lépp loo xam si jëmee leen réew mi kanam, ñu daal di koy bàyyi xel. Waaye nag ñu ni lépp itam ci yoon ak cartum réew mi lañ koy daal di teg. Secrétaire généraux yu centrale syndicale yi tey jii njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina leen di daalal. Wax nañ ko lépp li leen yitteel, bokk na ci seen i jafe-jafe, waaye itam ñu bàyyi xel xëyuma ndaw ñi, gën leen itam daal di gunge. Mademba Sock moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Daf ñoo woo pour waxtaan. Ñu waxtaan ci gis-gis bu mu am ci réew mi, ñu wax ko suñu gis-gis ci soxlay liggéeykat yi. Ñu wax ñu ñaan nag mu farlu ci soxlay liggéeykat yi, parce que loolu soxla liggéeykat yi mënta xaar. Donc loolu jafe na, te dañu yaakaar ne li xew ci réew mi du rekk passage de témoin entre ñaari homme, président sortant ak président entrant. Dafa nekk benn dynamique bu bees boo xam ne dañ ci yaakaar, am yaakaar. Yaakaar bi moo di travailleurs yi nga xam ne dañ leen di loofal, di leen lottal, ñu tontu ci mbirum économie bi, ci wàllu liggéey bi, surtout xëy bi. Yaakaar naa ne dañ ne gouvernement bi na ci farlu. Gouvernement bi na ci farlu moo di na def li nga xam ne mooy tax ndaw yi am xëy, na def li nga xam ne aussi dund gi wàññeeku, ndaxte denrée yi metti na, réew mi jafe na. Yaakaar naa ne ñoom ñëpp dañ ci war a taxaw pour que ñu soulager donc population bi. Te loolu am nañ yaakaar ne bu ñu continuer di ci waxtaan, dana gis bunt bi. Du lu yomb nag, waaye yaakaar nañ ne dañu gis bunt boo xam ne ci lañu jaar.
Ndaje mu njëkk doxoon ci diggante jëwriñ ji ñu dénk njàng mu suufe meek mu digg doomu mi, doon dalal nag syndicat jàngalekat yi fare ci G7. Ñoom itam ñu daal di koy wax li nga xam si moom lañ bëgg, noppi itam ngir lëkkaloog moom su ko defee amal njàng mu mucc ayib. Ibrahima Diamé.
Bi ñuy dajee ak jëwriñ ci yore wàllu njàng mi, waa G7 di juróom-ñaari syndicat yi gën a mag yi boole jàngalekat yi profito nañ ci ndaje mi ngir wax jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu jàpp ne moom la l'école Sénégal di jànkonteel. Amidou Diédhiou moom moo yore woon seen kàddu.
Solo su ndaje bi nag, waxtaanu pencoo la li ñu bokk système éducatif. Ba ñu ñëwee, dalal nañu, waaye fësal na li nga xamante ne loolu mooy yéeneem ci système éducatif. Fësal na li nga xamante ne loolu la ko premier ministre ak président de la République sas na fexe ba école sénégalaise, sénégalais bu nekk, foo munta nekk ak looy munta def, na nga gis sa bopp ci li nga xamante ne loolu mooy jógee ci école bi. Faw ñu bàyyi xel ci li nga xamante ne loolu la école bi du dund, muy ay jafe-jafe yu bëri yu xóot. Ñu fësal ko, ñu yeggal ko ni jàngalekat yi si nekk système éducatif sénégalais, ñoo xam ne ñoom ñoo war a porter bii refondation, soxla nañu motivation, soxla nañu ku leen yëg, soxla nañu ku leen wegg.
Muy ndaje bu nga xamante ni nag moom Moustapha Guirassy nee na tax na mu am gis-gis bu baax ci jafe-jafe jàngalekat yi. Mu ne nag fi mu toll ni le faw ñu dem directement ci li nga xamante ne moom la ñu war a def ngir ñongal njàng mi.
Kon déggoo nañ ci ni rapidement nous devons aller à l'essentiel, moom mooy transformer école bi.
Bi yu bari lañ leen dugal.
Waaye ci match dabu la, ndax 29eelu bëccëg bi la ñu doon dabu foofule ci Angleterre ak bile choc dox ci diggante Arsenal ak Chelsea. Daanaka nag benn équipe képp la ñu gis ci boobu lay jongante, muy Arsenal. Comme ni nga ko waxee, 5 bal kon moom lay daal di daan Chelsea, 5 bal ci dara. Nicolas Jackson doonoon titulaire ci fi nga xamee ni moom moo di Chelsea, waaye jotuñoo wane benn yoon seen bopp ci li nga xamee ni moom moo di boobule jogante. Ba tax na ci wàllum classement bi moom, Gunners yi dañuy gën a taxawandi ci boppu classement bi, gannaaw ba nga xamee ni jamono ji ñu ngi toll ci 77 points, waaye jiital benn match ki nga xamee ni moom moo di Liverpool, moom mi nga xamee ni ëllëg ca Everton lay jëm. Ñaari match moom la Manchester City nar a amal ci li nga xamee ni moom moo di boobule championnat. Gannaaw Angleterre, mënees na noo wax itam ci Italie, ndax ñu ngi doon doxal demi-finale Coppa Italia retour gile nga xamee ni ci match aller bi, fàttali ni ci diggante Lazio ak Juventus, moom Juve moo daanoon 2 bal ci dara. Ba tax na ci manche retour bile nga xamee ni kii di Lazio de Rome dafa mujj daan li nga xamee ni moom moo di Juve 2 bal ci 1. Waaye boo boolee score yi, Juventus kon mooy ëppale but, ndax 3 bal ci 2 kon lay daal di doon, mu daal di qualifié ci li nga xamee ni moom moo di final gi. Final goo xamee ni ëllëg kon dana xam ban adversaire lay daal di amandi ci boobule Coppa Italia, ndax ëllëg ki nga xamee ni moom moo di kon Fiorentina dina dalal ki nga xam ne moom moo di Atalanta ci match aller ba. Ñoom Viola yi, comme ni ñu leen di wooyee di Fiorentina, ñoom ñoo daanoon li nga xam ne ni moom moo di 1 bal ci dara.
Ñu woyal wax kon ci football bi fii nii ak lii lu mu.
Diop Agence Consulting.
Waaw, mi ngi noonu.
Mu ngoog, Diop Agence Consulting day structure boo xamee ni daanaka benn at a ngi nii mu taxaw ci sa gox sax di Géejawaay, foofee ca waxi naan Nimzaat. Ki ko amal di Cheikh Tidiane Diop, moom mi nga xam ne ab Sénégalais la, di yëngu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di football, rawatina fa mu fësee di ca Mali ak yenn ci ay club malien yi nga xam ni bokk na ci Stade Malien bi nga xam ni bokkoon na ci ñi nga xam ni bokkoon nañ ci encadreur yi, waaye ci ay loxoom itam ay joueurs yu mel ni Sidiki Maïga nekk ca club bu Mallorca ca Espagnol ca Espagne, Soumaïla Diakité di ancien portier Aigle Mali yi, ay joueurs yu ni mel ñoo jaar ci loxoom. Moom nag bile structure li mu ko li war li tax bokk mu taxawal ko moo di bëgg-bëggam moo di wër ci gox goxaanu Sénégal, génnee ay ndaw yoo xam ne daañu am talent, te ay kopparam moom moo cay daal di dem, donte woona autorité yi ngir ñu gunge ko ci li nu mel. Moom mi la ñu teewlu ko ci RFM.
Defuma benn carrière en tant que footballeur, mais ma nekk ku yàgg a bëgg football, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñooy toog ci banc yi. Ci laa nag nekk di gëstu ba Yàlla def ma génn Sénégal. Jàng naa ci wàllu technique bi, ni ñuy defee entraînement, ni ñuy entraîner équipe, le coaching bi tubaab di wax coaching bi, l'administration du football, management pour le sport en général et le foot en particulier. Ma am ñu mag ñoo xamante ne ni liggéey naa ak ñoom, ku mel ni monsieur Mamadou Keita Kapi, moo doon sélectionneur du Mali. Liggéey naa aussi ak club yu bëri, bu mel ni le Stade Malien de Bamako ainsi que le Racing Club de Bobo. 2005 bokkoon naa ci encadrement technique bi indi woon l'équipe nationale U17 en Gambie en Coupe d'Afrique. Léegi nag ñu dem ba benn instant bi ñu ne dañuy ñibbisiwaat dellu si, ma tijji benn agence bu ñuy wax Job Agence Consulting.
DAC, ça fait une année et quelques, ndax maa ngi ko tijji mois de mars 2023, implanté ko fii di defe na liggéey bu am solo, mooy fexe ba nga xamante ni xale bi nekk Oussouye, xale bi nekk Dougar, xale bi nekk Toubacouta, xam ni ñoom même chance la ñu am ak xale bi nekk Sacré-Cœur, xale bi nekk Guédiawaye, xale bi nekk Castor. Ñu bañ a xam ni pour nga réussir ci football, il faut nga doomu diw mbaa rakku diw mbaa nga xam diw. Non, loolu lañ bëgg mu jeex. Suñu slogan mooy « Seul le talent paye ». Moo tax dañuy faral di organiser ay détection dans les coins les plus reculés du Sénégal. Nan lañ leen di gunge? Dañ leen di indi Dakar. Ñun amuñu internat pour mu, puisque booy wax day leer, mais dañ leen di wutal des familles d'accueil, ay logement foo xam dañ fay loger. Ñoom du ñu fay dara ci logement yi. Bu ñu leen fa yóbboo ba pare, loger leen ba pare, yóbbu leen ak des clubs partenaires. Xale bi nekk foofu, faire ses armes, commencé ñu koy tàggat, di ko tàggat ba nga xamante ni liñ soxla ci moom am nañ ko. Ñu jéem a xool nan lañ koy génnee. Léegi di ñaan nag agence bi nga xamante ni dañ ko tijji, puisque c'est pas facile, di laaj ñu jàppale ñu, que ce soit les autorités, que ce soit la population, voilà, ñu jàppale ñu, jàppale ñu. On a des besoins, vraiment, on a des besoins, on a des am nañ ay mbébét, voilà. Am na tamit fu ñu teg suñu bët. Waaw, mbébét yi ñu am ak fi ñu teg suñu bët pour ñu egg fa, fokk nit ñee ciy jàpp, xeebuñu dara nag.
Birame Souleye Diop, ministre la, moo waxoon ni kon làmb bu leen ko kenn parrainé. Roi des arènes tontu na ko.
Gannaaw ba nga xamee ni acteurs yu bëri tontu woon nañu ci li nu mel, moom mi la nag korité daanaka amalew ko fii ci Sénégal. Ba mu ñibbisee nag, amal ak doxantu, rawatina ak partenariat ak li nga xamee ni moom moo di groupe Futurs Médias ak li nga xamee ni moom moo di Jàmbaar Production. Waaye ci noonu yi amal na itam ak waxtaan gu yaatu ci li nga xamee ni moom moo di IGFM TV. Dellu si ci kàddu Birame Souleye Diop yooyu, moom li mu ciy tontu leer na. Jamono ji li mu war a toppatoo moo di pétrole bi ak li nga xam ni moom moo di énergie gi ñu ko dénk. Ku mënul jàpp ci làmb ji bu mu ko yàq. Ñu teewlu ko ci IGFM TV.
Kooku amoon na lu mu leneen war gën a tal lu ñëw fii di wax ci ay parrainage ak sport, parce que benn du domaine am. Te liñ ko dénk, defe naa ne muy yow muy man, ku ci nekk maanaam dañ ci am yaakaar pour suqaliku, suqali suñ dëkk, muy pétrole, énergie ak yooyu noonu. Maanaam amoon na lu ko gën a doy sëkk que di wax li nga xam ni maanaam laaj ñu la ci sax. Xam nga, te li may wax chaque fois rek, promoteur mënul sukkandiku ci parrain pour tëgg làmb. Tey ku nekk xam ne combat yu mag yi, dama la di nga teg ci taal bi ay 200 et quelques millions wala 300 pour décrocher ko. Tey parrain xaw ma lu muy jox promoteur yi, mais xam naa ne loolu du lu sax mën a fay benn 2% wala 1% sax ci mbër bi. Tey ñoom dañu waroon ñëw xool lan mooy jëmale làmb kanam, ñu jàpp ci ba nga xam ni làmb du soxla diw wala diw wala diw pour tëgg làmb. Mais am na wax yi nga xam ni du waxu ku ñuy wax kilifa. Sa nit nag moom boo demee, xam nga, boo lépp say wax nekk njombe, noppi da ciy gën, surtout lu nga xam ni du sa domaine. Lu sa domaine boo ci waxee njuumte da ci yomb. Chaque fois man dama doon ñaan ñoom président bi nga xam ne kuy réconcilier les Sénégalais la. Tey bu ñëwee, bu ñu amee kenn ki nga xam ne ci ndawu président bi la, maanaam am na ay waxu polémique yoo xam ne waru ko indi. Wax dëgg Yàlla, defe naa soxlawuñ loolu. Sénégal yëpp dañu war a jàppoo, booloo, liggéey, xool luy jëmale réew mi kanam, ku ne tey ci pas ay waxu polémique.
Modou Lo, roi des arènes, moom Siteu tarkindaa bi la war a laaleel.